Not MPROD TV ñu ngi la ñu nuyu di am mbégte lool sax ñu koy defee saa su nekk. Tey nag ma ñëw seet ci sama xarit, saa su nekk maa moom ñuy waxtaan lu ci ëpp. Tey nag maa mun naa ne maa ngi soog a ñëw ci li nga xam ne mooy ci place bi def émission ak moom. Mu nekk nag lu ma bëgg, mu nekk fierté aussi, parce que moom nit koo xam ne la ku jar a jàppale, ndax mu ngi dekk ci benn di jéem a dem ci ñaar. Mon frère Pawlish, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu sunu kilifa Médoune, di nuyu sama xarit bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñi may seetaan, di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp.
Macha Allah. Macha Allah. Liss, maa ngi koy wax léegi, yow moom liggéey nga woote te yaa ngi ci, macha Allah, jub jubal jubanti bi nga xam ne moom la le gouvernement de Bassirou Diomaye Faye ak Sonko di woote, yow yaa nga ca. Ku gis xam ne Liss moom laalul xaalis Covid, mi ngi liggéey, macha Allah.
Waaw, maa ngi liggéey, parce que ñun mën nañoo laal xaalis Covid te duñ la xam ne xaalis Covid la, parce que dañoo tolloon ci moment boo xam ne moment bu métti la woon, moment bu difficile la woon. Kenn xamul ban xaalis la laal, man xaw ma ban xaalis laa laal, waaye gëm naa ne laalu ma xaalis parce que yoruma signé ma, parce que ba Covid am aw ma carte d'identité. Kon te nit ko amul carte d'identité mënoo signé. Dëgg aw ma woon passeport, mënu ma woon signé. Laalu ma, gisuma ko laal, xaw ma ko laal. Gis naa daal diwo gi laal di laal laal, mais laalu ma, laal law ma, bëgguma lu ma laal. Ma nga xam ne ci nen laa doon, ci nen laa doon fanaan, ci nen laa yenn. Xanaa ko laal dina lekk yàpp, man koy yëpp nen laa lekk. Nen laa lekk, sama famille yëpp nen doon lekk. Man bu am woon chance ginaar laa doon.
Ndax Covid. Yow bi nga déggee li nga xam ne moo nekk coow li, ñu ne diw joxoon nañ ko xaalis, mu war a jox diw, war a jox diw, dañuy dem wuy ji, ñu nekk ay borom tur, ndax mbir mi dalaa bett?
Waaw, parce que affaire état dafa sensible.
Waay,
Affaire état yombul.
dëgg la.
Affaire état ndawul. Man dafa am loo xam ne dama koy def ak man sama bopp.
Waay,
Lu état dugg sama yoon nekku si. Lu état di jëf sama yoon, parce que xale du xeex ak état, xale du wax ak état. Te ñii ñu fi ne ay xale yu liggéeykat ay ñu sévère lañ, liggéey leen tax a jóg.
gouvernement bi
Ku lekkoon seen xaalis nan ko joxe, ku jëloon seen xaalis nan ko joxe, parce que xaalis réew mi la. Pour coow li nekk jàmm, dëkk bi neex, ñëpp nekk ci jàmm, xaalis bi ñëwaat, jël leen xaalis bi ngeen bi leen amaloon, ngeen jox leen ko, ñëpp nekk ci jàmm.
ñëpp nekk ci jàmm.
Dëkk bi metti na, metti na ba fu metti yem ci àddina. Ñu doon maye 1 million, ñi ngi maye 30 000, ñu doon maye 100 000, ñi ngi maye 2 000. Kon dafa metti metti goo xam ne yéen dimbali leen, yéen ñi yore xaalisu dëkk bi, ngeen joxaat ko bu dëkk bi neexaat.
Ku mosoon na ma
Tant que joxu leen xaalisu dëkk bi, dëkk bi du mel ni mu meloon. Te ñii ma gis dara mënul leen fexe ba ñii jël seen xaalis du joxe waat xaalis. Bu dee pour ñëpp nekk jàmm, nañ joxe xaalis dëkk bi ku nekk jàmm.
nañ jël xaalis bi, waaw, vraiment.
Xaalis jàmbur kay joxaat leen ko, xaalis jàmbur la, joxaat leen ko, ñëpp nekk ci jàmm, ngeen nekk ci jàmm pour ñu nekk ci jàmm. Man su ma dee bay jaay may ga nga xam ne sonn naa, dëkk bi métti na, luyaas bi métti na, tabax si baa ngi nii ni ñëw, xar feet bi gën a métti tabax si la, xar jaratu 100 000, jaratu 150 000, ak fa nga toll ak na ngay jëfee, xaru 300 000 ngay woote, xale 400 000. Da nga gis nit ko jël benn xar, barke Seydou ma wax la lu ñëwagul nag, bu dëkk bi taxawee nii melee nii, nit dina jël benn xar bokk ak yaayam ak papaam ak doomam ak maamam ak cousinam, cousin am, voisin am, seen kër, kër gi mu jàkkaarloo, kër gi topp, ñu bokk benn xar, ñoom ñëpp tabax seenoo benn xar, ndax dëkk bu metti.
Tabaski, ah tabaski, ndax dëkk bu métti te lépp lu ko waral mooy luubal bi.
Ndax lépp lu ko waral mooy dëkk bu yàqoo pour defar ko du yomb, pour jubbanti ko du yomb. Ak fan koy defaree, bu dee dañoo jël xaalisu jàmbur, nañ jëloo xaalisu jàmbur pour dëkk bi neex. Xoolal dëkk bi, di nga gis billaahi wallaahi wa taalaahi, di nga gis nit ku tabax see xuuru xar kese.
Tabaski bi jëm
Bu dee li may wax amul, Yàlla bu ma giseen teg rasulillahi yawmal xiyaam, di nga gis nit ku jël xuur tabax see ko normal, laq ko, def ci soble bu bari, na ku yebu wut soble bu bari. Di nga gis nit ku jël xuuru xar kese tabax see ko normal.
mbaa duñ def ni Maroc sax
Déggoo ma ni la, man dama lay wax lu ñëwagul, dama lay wax loo xam ne mooy fi dëkk bi toll nii ak fi dëkk bi mel, fi dëkk bi jëm nii. Joxu leen xaalisu jàmbur pour ku ne nekk ci jàmm, ku ne nekk ci jàmm. Bu dee yor ngeen xaalisu jàmbur kay, loolu yomb na, indi leen sama xaalis, jox leen ko xaalisam, ku ne jàpp ci jàmbur ak suufam.
jox leen ko xaalis ak suufam.
Man xaalis laa am suuf, xaw sama nekk ci mi ne xaalis daal, man xaalis daa xam. Bu dee jël ngeen xaalisu jàmbur pour nit ñi nekk jàmm, jël leen xaalis bi delloo leen ko pour dëkk bi nekk ci jàmm. Fi dëkk bi jëm, barke Seydina Muhammad, tabax si du bis bu yomb, tabax si du caaxaan, tabax si du nekkul ay fee du ñàkk fayda de.
Déedéet, te weer ak gàng wàlla ca des
Tabax si la bu nekkoon nga xam ne yonent Yàlla dani bu nekkoon xar da ngay rendi nit, kon nga xam ne du yombul. Jël leen xaalisu jàmbur bi ngeen joxe ko, di nga gis nit ku jënd xar, ki jël xuur yi, ki jël nopp yi, Kii jël put gi, kii jël awra bi, kii jël bët yi, kii jël nopp yi, kii jël wee yi, parce que fa la dëkk bi toll.
ki jël bopp bi Ndax dëkk bu dëgër.
Bu dee yoo ngeen xaalisu jàmbur, jël loolu xaalis, man mi takk jabar, man xaw fu ma jëm.
Ndax dëkk bu dëgër.
Te far force ma takk, far force ma rey xar, boo reyul xar foo jëm?
Nga rey xar. Dëgg la.
Far force nga takk xale bu ndaw, takk jabar, il faut nga jënd xar. Te ñun suñu génération, boo jëndee xar mu ndaw da nga koy wane, parce que site internet ñoo ñëw xool la, site internet ñoo ñëw xool la, waaw, pour da ngaa siw.
Waaw, parce que da ngaa siiw.
Mais ñun nag, yéen ñii, dëkk baa ngi liggéey, borom dëkk baa ngi liggéey, ñi moom dëkk baa ngi liggéey, mais xaalis moo amul, xaalis la nit ñi gisul. Te julli gaa ngi ñëw, boo teelee njaboot xotti sa yaay, te mairie dina bëgg a solo, xotti seen waa kër dina bëgg a solo, kër gi topp bi toppaat, te mayluus amatul, takkal ma amatul, dërëm yaay amatul, jasneer bu la dee fara fara moo am wala tisi. Léegi nag fa dëkk bi demee noonu, nan nit ñi jël xaalis jàmm delloo ko dëkk bi, bu dëkk bi am jàmm. Julli gaa gi ñëw, tabax ci yombul, tabax ci dubis bi yombul. Barke rasuul, di nga gis nit ki jël benn xar laa wax, ñii di xëccoo noppi, ñii xëccoo weenu xar wi, ñii xëccoo awra wi, ñii xëccoo xuur xar yi pour tabax see ko rek. Léegi nag bu dee fa la toll, jëlee alalu jàmm ngay jox ko bu dëkk bi am jàmm.
Dëkk bi na jàmm.
Métti na de, man mii takk jël xam fu ma jëm.
Mais yàlla baax na. Mais Liss.
Déedéet, des fois am na yoo xam ne yàlla dañuy nett de.
Mais yàlla
Kaay na ma xamal ne ñaan yàlla ba muy baax léegi ay moment nga xam ne boo jàllee sax sunu yàlla may la xaay. Yàlla dafa nëtt ci génération bi, nëtt parce que génération bi defatul lu ñu baax. Ñi ngi volé, ñi ngi nekk ay giwin, ñi ngi nekk ay góor jigéen, ñi ngi nekk def lu ne. Yàlla dafa nëtt ci nit ak nit ak nit mooy jugé boppam. Yàlla dañuy dëgg jëkk jàpp ñàmm nag. Léegi ñun ñi nga xam ne yàlla ñu lay jugé, nan jéem a xool suñu bopp. Bu dee yor ngeen xaalisu état bi, jëlee xaalisu état bi ngeen joxe ko. Man de barke Seydina yoruma ci dërëm xaalis Covid bi.
Mosoo laaloo ci 100 000 yi.
Aw moon carte d'identité, ma xam carte d'identité la mun ngay joxe pour nga mën a signé. Aw moon carte d'identité. Ba ma amee passeport yàggul. Te man dof laa, kenn considéré ma woon musicien wala waykat, kenn considéré ma woon nit ko am valeur, parce que waxi dof laa doon wax. Man xaw ma ci dara, laalu ma, gisuma ku laal, sama nekkul ci ku laal, ñi laal daal leen leen wuyu si wasalaam.
Loolu leer na. Acca Liss, question bi may tombé maag yow mooy ne léegi di da nga wax wax ju am solo, maanaam réew mi doxul, waaye ñi nga xam ne ñoo yor alalu réew mi, bu ñu ko joxee rek réew mi day dox. Mais le 17 bi ñu génn foofee ci li nga xam ne moo nekk Mbour, particulièrement Médinatoul Salam, ñu nekkoon nag waa kër Cheikh Béthio, li nga xam ne moo nekkoon seen bés boobu noonu, ñu leen ciy ziar bu baax a baax, njabootu Cheikh Béthio Thioune bi yëpp. Pawlish, ki nga xam ne nag mooy Oustaz Modou Fall, foofu le 17 bi ñu passé dafa def benn sortie, wa deful sax sortie, dafa génn wax ci li nga xam ne moo nekk ca baas ba foofee ca kër Soxna Aïda Diallo. Am na droit wax su ko neexee. Mu wax benn kàddu ne moom de kenn mënu kaa tere ci réew mi mu ànd ak Cheikh ki nga xam ne mooy Soxna Aïda, kenn mënu kaa tere mu bàyyi soxna si, ndax moom lay àndal tey, moom lay àndal ëllëg. Ñeneen ñi jàpp ne ki nga xam ne mooy Oustaz Modou Fall war na xoolaat waxinam.
Soxna Aïda day raye.
Déedéet,
Ànd ak moom, bu la ànd ak moom da lay tiré pistolet.
déedéet, am nga droit ànd ak moom.
Ànd ak moom crime la, rebelle la, day naaw.
Déedéet,
Lu mu am
nit la comme ñun ñëpp.
ak i noppam, ban xol la am?
Xolu doomi aadama, xolu doomi aadama.
Ah, du judoka, du basketteur, du rugby, du avocat, du policier, du dara. Nit war ngaa mën a ànd ak nitam ak nitam.
Vraiment
Ku ne am nga droit xool li la neex nga ànd ak moom. Nit kenn du ko sakkal ki nga war a ànd ak ko war a àndal. Kenn xam lu ko baax, kenn xam lu ko bon. Yàlla moo xam ko baax ak ko bon. Nit la, ay nit ñi bëgg ko muy joxe lekk. Ak ku ne am nga droit ànd ak moom. Du ma ne ma samba ànd ak moom, du ma dem. Ku ne am na droit wax li la neex. Dëkk bi da ngay xool li sa intérêt fu mu ne nga toog fa.
foofu la réew mi toll.
Àdduna moo du ma ne réew mi, monde bi moo toll foofu. Ñi def chirurgie seen biir day lang ba ñu xamee ne intérêt bu ñu dindi ko dañ koo dindi.
Dañoo ko dindi, c'est vrai.
Ñi taab pour seen taab bañ a mee dañ koy toj def ci bijaatirin kol ko.
Waay xool ko
Ñiy wattu ba seen kanam sëqee bu leen arrangé dañ koy dindi. Àddina la yaay xool li la arrangé ak li nga yëgee sa bopp nga def ko. Oustaz Modou Fall amul leen loo koy wax, xool na li ko neex mu def. Man fa laa, man maa ko fa njëkk. Xool na li ko neex mu def, lu ko neex na def. Tarixa yëpp benn la.
donc ñu koy critiquer, ñoom
Waaw, non, ñi koy critiquer sax da ngay wax affaire tarixa yi.
seen ñoo am nañ ci droit.
Man sama yoon ci affaire tarixa. Am na droit daal. Soxna Aïda du basketteur, du rugby, du Jarko, du Michael Jordan, du Hercule, du Yolaas, du lenn. Nit ki rek bu ànd ak ay nopp, ay nit ñi bëgg ko, ku neex ànd ak moom. Nit kenn du ko sàkkal ki nga war a àndal.
Macha Allah. Mais ci li loolu ngay wax, am nga ci droit, kenn ku ne am nga droit wax sa tamit sa position par rapport ak li xew. Man tamit dama koy nangul li nga xam ne moom la wax. Mais dañoo dégg sëñ Saliou mu wax lu am solo, mu ne géwal day mel ni Ablaye Mbaye Peex, day wax wax ju rafet, di def lu rafet, di nas ji njëkk ko ci 17 avril mu wax ko.
Kooku sunu papa la, aw ma droit di critiquer ay waxam. Kilifa la, doomi sang la, doomu sëriñ la. Cheikh Béthio mooy papaam. Amul looy wax ci moom. Bu dee xale nga di ndaw di wut looy wax ci lu mu wax da ngay ànd ak moom, lu mu bëgg a wax da ngay ànd ak moom. Li mu wax moom laa àndal. Am na kilifa yoo xam ne kenn critique say wax, te ay kilifa la, te doomi kilifa la. Am na ay taalibe, am na ay mbokk.
Nit ki yaay xool li ko neex mu wax, moom kilifa la, moo xool li ko neex mu wax. Man mii sax damay ànd ak moom ci li mu wax. Du ma wax mukk li mu wax du yoon wala du yoon, mais xool li ko neex mu wax. Sëñ bi yaay xool li la neex nga waxal lu la neex. Kilifa nga.
Mais guerre TikTok bi ba tey bi ngi continuer à Pawlish, gis nañ coow li suñu sœur, Yàlla na ko Yàlla may mu jug ak jàmm. D'après li ñu jot ci xibaar muy Fouta Tampi, d'après digganteem ak Kaliphone ak coow la nam demee woon, mu bëgg a xaru, mais ñëw loolu nag jaru ko, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko. Dégg nga coow li, amaana peut-être déggoo wala seetaanoo lépp, mais dégg nga li ci jot a xew ba mu dem ci hôpital bëggoon a xaru, ginnaaw bi nga xamee ne wax na yaa wax maxuma ay kaddu dox ci digganteem ak Kaliphone, coow la jug, Fouta Tampi bëggoon a xaru ndax loolu.
Lu tax muy xaru lan la?
Parce que nee na dafa am njaboot d'après vidéo bi ni ma ko seetaanee am njaboot.
Waaw, mais lu tax mu xaru loolu da nga ma lii tax mu xaru, waaye doone njaboot rek moo tax xaru.
Non, Kaliphone moo wax ci moom ay wax yoo xam ne waxu tegginu la, ba pare jël benn vidéo boo xam ne casino la nekkoon mu dugal ko aussi.
Casino rek la nekkoon mu war a xaru. Ah, loolu moom du ma ci wax, bu dee loolu rek moo xaru.
Nee na daa am njaboot parce que wax ji aussi mënuñ ci jarul xaru.
Waaye déedéet, kaay nag kaay, yoo jaru xaru. Déedéet, loo jaru xaru de. Bu dee casino la ko gis xaru, kon xanaa monde bi ñëppay xaru parce que ñëppay dem casino.
Waaye c'est vrai.
Waaw, moom rek njëkkee fu ko mujjee ko fi.
Non, mais wax na yeneen wax yoo xam ne jarul ma si mën a ñëwaat
Waaw, mais kon kay jaru ma ci wax, yow waxoo ko bëgg ma koy wax yow it.
parce que yow wax yi mu wax dégg nga ko, yow yaa ngi ci dëkk bi,
Ba am na kaay ma xamal ne ak ma suul sama ndey du ma leen suivre. Billaahi wala du ma suivre. Waaye nag may def interview te bëggoo li ma war a laaj mënoo ko wax, nañ bàyyi waxtaan wi.
gëm naa la. Non, wax ji dégg nga ko li mu wax, wax na ci tuux, wax ci naan, wax ne day def lii, day def lale. Xam nga jigéen da nga koy suturaal.
Waaw, sutura jigéen nga bëgg ma xaawi sutura moom it.
Non, wax ma si li mu def, maanaam xaru bi laay wax man.
Waaye li tax muy xaru laa bëgg a xam li tax muy xaru moo mën kaa ma jë.
Maanaam kàddu yu yi nga xam ne diw teg na ko ci kawam te moom mu am njaboot.
Médoune kii ngay ni tey du moom de.
Man la de, chaque jour man la.
Déedéet. Ba li nga bëgg a wax da nga man lii moo tax lii lañ
Maanaam li tax mu bëgg a xaru mooy ki nga xam ne mooy Kaliphone, moom moo ne Fouta yow da nga doon jëfandikoo lii, maanaam xeetu sinébar, xeetu lii, xeetu laa, ba pare da nga nekkoon casino jël ay yeneen xeetu yu waxi bon teg ko ci kawam.
na ko loolu mënu ma ci, bu dee mënoo ci avance na ko casino taxaw daal. Bu dee casino tax muy xaru, bu dee casino moo tax muy xaru, na ko casino taxaw na ko àdduna.
Non, wax naa la leneen. Yow yaa si bëgg a wax rek.
Non, dama ci wax parce que kii jigéen la, sunu yaay la.
Voilà, c'est ça, man foofu laay waxee en fait.
Waaw, loolu bu tax muy bu tax muy xaru, bul xaru ci dara ci àdduna.
Maanaam fu may waxee mooy est-ce que tamit jotul gars yi di bañ di acharné ci kaw nit ñi ba nit ki tey bëgg a xaru, foofu laay waxee en fait. Parce que tamit réew mi ñun ñëpp a ko bokk.
Mu xaru daal, xaru jaru ko.
Jaru ko de. Mais nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko mu wër ak jàmm.
Ne moom moo ñaanal boppam, ñaanal boppam mënta weesu ñu wax la loo naqar nga bëgg a xaru. Da ngay am ñaari daan ci Yàlla ak sa njaboot, muy ñaari daan. C'est-à-dire yow yaa mën a défendre sa bopp, yaa mën a dimbali sa bopp, yaa mën a suturaal sa bopp. Loolu tax ngay xaru. Boo xaroo di nga am ñaar, moo mën a suturaal boppam, yëkkati boppam, xaru jaru ko.
Dagg
Soo xaroo nit ñi dañ lay jooy 2 jours après nit ñi reetaan. Kaliphone nekkaat ci jàmm ak salaam, jarul tax muy xaru. Xuloo la, waxante lu ñaaw la, dëkk ko moom it mu dëkk ngeen mën a xuloo, parce que xuloo xuloo la rek. Waaw, mais yal na ci Yàlla musal, yal na ci Yàlla musal.
bu jeexee jeex. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw,
Mais Liss, beneen bi gis nga ko Sénégal fu mu ne nii yow dafa mel ne fu xeet yooyu dafay bëri. Gis nañ tey vidéo bi ku góor kooku di Baara, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, dee doon noflaayam foofee ca réewu Espagne mu nekkoon fa di daan dooleem. Ginnaaw bi nga xamee ne ak coow dox na si ñu mu bokkal, moom aussi tamit mu ne dañ ko xaftal li muy def teg yëg nii du moom, ba far Yàlla suñu borom yóbbu ko. Ñu bëri nag ñu ngi génn ne Baara moomu kat li ko teg nii yëpp ay njaboot la. Mu mel ni ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi jamono juñ toll, waxuñ ne nit a def wala kee deful, mais lu bon mu ngi commencé bëri ci réew mi, maanaam jàpp benn Pawlish wala benn Paco xabtal ko ba doo xamante fu mu nekk, mu jaxasoog tag sagoog sagoom.
dañ koo xabtal ba mu xaru, ba mu xaru.
Waay
Kii xabtal loolu, xabtal ba mu xaru.
waay, ci audio bi moom moo audio ne li may yëg nii damay dee yàggatul dara te ay nit ñu bon ñoo ma ko def.
Moom moo audio. Ah, mu xam ne dee dee kay moom. Audio, ah loolu du ci wax moom. Nit ko xam day dee ba pare audio boobu ne day dee.
Non, xam naa avant dee bi la audio peut-être.
Yàlla ko Yàlla xaar àjjana suuf oyof ci kawam. Yàlla ko Yàlla xaar àjjana suuf oyof ci kawam. Nit ku dee moom amul looy wax ci moom, xaaree àjjana rek suuf oyof ci kawam. Waaye ku dee moom perte nga moom. Dan lay fàtte.
Moom waaw, ku dee moom perte nga, mais jukko yi ndeysaan réew mi.
Ku dee moom perte nga moom. Déedéet, ndeysaan amu ci audio na boobu, wax na boobu ni day dee. Moom koy xam ne day dee kay. Yàlla ko Yàlla xaar àjjana rek. Waaw, xam nga ñi ko xam kay dee moom da nga koy ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana rek. Ñun nga xamuñu kañ lañuy dee, mënuñ cee wax. Ñi ko xam koy dee Yàlla may na ko loo xam ne moom moo ko xam. Kon war naa mën a xam ne moom àjjana la jëm. Mu vocal ne àjjana la jëm.
Ah, man mi li muy vacances bu àjjana jëm, ku dee kuy dee xamul fu muy jëm de.
Ah déedéet, ku dee ne damay dee.
Peut-être muy yëg ko ci yëgal yaa xam ku ne ak Yàlla lim la may aussi.
Ah kon waaw, kon Yàlla mën na xam, man ma xam ne àjjana la dëgg, Yàlla na dem àjjana su oyof ci kawam.
Am na waay mais Liss
Waaye ñu ko dee xam ne day moom amuñu ci wax leen lu Yàlla xaaree ko àjjana moom.
Liss, tey fi ñuy tëjee nag mooy da nga def liggéey bu am solo. Waxoon naa ne suñu gisantee maa yow dinaa la ko laaj ñu wax si. Muy firnde rek ne yow da ngay jàpp sa nit te yàgg nga ma ko wax plus de 10 ans ci ginnaaw te boobu tey yaa ngi ci mooy Wally Seck la ñuy tëjee événement bi. Nga def ci liggéey bu am solo, ñu bëri apprécier li nga ci def. Nga jógee sa kër dem ba CICES avant après. Gis nañ ni nga sonné ci événement ba événement bi réussir, macha Allah.
Waaw, événement bi sama nit la, sama waay la. Amul leen loo koy ñaanal, amul leen loo koy ñaanal, Yàlla def la ko sutura, Yàlla def la ko jàmm. Parce que doful, magum boppam la, xam na li war a fees ak li war a fees. Amaana fi mu jël xam nañ day fees, war na mu jël ko. Parce que amun na way, xam na ni ñu wayee. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko jàmm, Yàlla may ko sutura. Ba muy feete 40 ans, yal na ko Yàlla gën a dolli 40 ans bi gën a yokk ci daraja Seydina Muhammad. Mu yeewu ci gën cee muus, gën cee xam, parce que ku làqee 40 ans nekk nga mag normal, ne ko doo xale. Amaana tey yaa war a gën a arrière, xam li nga def lu def maturité, gën a fonk ay way, gën a jox cër ay way. Kilifa la, yal na ko Yàlla defal jàmm kese.
Liss, sa papa ji dëbbati na France de Stade de France Youssou Ndour defati na lu yéeme. Fierté Sénégal, sa copain Youssou bokk.
Xam nga yéen boo ne Soo ne Youssou Ndour rek xol bi day sedd.
Waxoon nga ma ko.
Danaa copain Youssou.
Copain Youssou.
Damay wax ci moom loo xam ne yéen xam naa ne da ngeen koo réere mbir. Balaa nit di ko dàq way, il faut nga am ay régime am.
Moom Youssou.
Barke alxu salaat, concombre, soble bu ñorul, gerte, mburu mu am beurre, tubéy bu ëpp, tànk yu weex, t-shirt bu bàyyi, ataaya, teel a tëdd, am hygiène. Tànk nit melul noonu ni moom doo ko dab ci ay way.
Mel ni moom.
Barke alxuraanu karim.
Kon ñu dab ko ci réew mi
Gisoo ba mu génnee fële ba tey si sees ba tey la gëj a lekk lu niin. Lekkeem lépp salade la, concombre, soble bu ñorul ak jaabare, daa ak jaabare ak jaabare. Ak lekk yu yàgg yooyu la Youssou Ndour lekk, da ngay commandé ba ma ni jaabare, concombre, woggu, dafa bëgg woggu, gerte gu ñorul ak gerte caaf ak mburu ak beurre, tànk yu weex, tubéy bu bàyyi, t-shirt bu bàyyi, kese mooy régime am. Tant que nit mënta ak yaawur, bëgg yaawur, putain de merde, ak yaawur, tant que nit melul ni moom doo ko dab ci ay way. Il faut nga topp ko depuis boo topp régime am doo dab Youssou Ndour ci àddina. Billaahi, man foogoon naa ni bu nit ñi wàññeeku ci moom day wàññi ko, mais nit ñi doon wàññi ko Youssou Ndour gën a jóg.
Di gën a mën a way.
Man foogoon naa ne Jibi dina ko manqué loolu, manqué na ko ci ay image am, manqué na ko ci ay wéetam, manqué na ko ci ay harmonie am. Mais Youssou Ndour damaa foogoon ni ku wàññeeku ci moom dégg ba nit ñi doo wàññeeku, Yàlla gën ko mayaat yeneen nit yoo xam ne kenn gis ko, mi ngi ci noppam, mi ngi ci ay wayam, mi ngi ci baatam. Lu waral régime ak fonk ñi muy àndal ak fonk liggéeyam. Xanaa xamoo nit boo fonkee ñi ngay liggéeyam, bu ñëpp wàññeeku ci yow, liggéey bi dalay fekk, dalay taxaw, parce que way bi kat daan ma ah kii kat yàgg na maa jox cër, jox na ma li ma moom, xam na li moom. Waykat muy footballeur, basketteur, tant que amoo régime boo xam ne yaa ko mën a moomal sa bopp, teel a tëdd. Concombre mii ñuy xeeb, yaawur, soble bu ñorut, ah jaabare, tànk yu weex, sut ci waykat, tànk yu weex, tubéy blouson bu bàyyi, t-shirt bu bàyyi, carax yu ëpp ak ñaari xaritam yi muy toogal noonu.
Caabare
Barke Sëñ Tuubaa, copain Youssou Ndour pour dab ko ci ay way doomu ci àdduna. Bu nekk woo Youssou, dina ko woy copain Youssou. Te mi ngi gën a Youssou Ndour mi ngi entraîné ak abdominaux li mu ci def kenn xamul ni mu toll. Youssou da def ay 800 abdominaux. Gisoo Youssou Ndour, gisoo amul Youssou loolu lay copain Youssou yéen man est-ce que moo jur Birane? Man loolu damaa jaaxal trop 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 trop. Bi sama benn xarit moo ma woo ne ma ba Youssou Ndour génnee ca CICES ba tey lekkatul lu niin.
Ah bon?
Mooy yéen xamuloo Youssou Ndour, yéen xamoo ne copain Youssou dina ko woowee copain. Régime am dafa régime am la booy la xale yi munut. Ku lay jox fii kopp ak saar bu ñor ku koy lekk
Yombul de.
ak soble bu ñor ak jaabare ak woggu ak gerte ak caaf ak mburu ak beurre ak café non ki ataaya, tubéy yu bàyyi, tànk yu weex, t-shirt bu ëpp, ku koy def Ku mel noonu dam ci way te dafa mën a am dafa Youssou Ndour yaram bépp way la, harmonie yaram bépp way la, wax te xel mu dalay way.
Ku mel ni moom.
Youssou Ndour ah man daa foog ne promo signé foofu keroog.
Yuuxoo ne man Youssou Ndour rek.
Daa foog Zidane moo doon jubilé ci footballam, wala Neymar doon jubilé ci footballam, wala Cristiano Ronaldo di jubilé fii. Naka de ma ne Youssou Ndour du basketteur, du footballeur, du dara, mu def ni stade. Nga xam ne kon fii ah am na ñoo xam ne du leen neex, waaye ku nekkul feetu réew mi damay bàyyi la kuy Youssou mii daal ma gis pour dab ko ci way du yomb de. Xanaa nga topp ay régime am te xale yi bëgg nañ bien-être, yàpp lay lekk guddi, ceeb bu niin, mbaxalu ci tiir, suppu kanja, ceebu keccax, maafe, dama daa yàpp, mbaxalu yàpp, Ceebu kari, laaxu bisaab, mais loolu.
Maanaam goro artiste yi dañoo war a.
Loolu nooy waye wu normal li nga xam ne yow toog nga maafe sa biir, ku jël mëkk ko, ku jël ci ko, ku jël.
Waaw, añ yenn heure yi aussi tamit, parce que artiste warut a añ 3 heures du matin te Youssou day teel añ.
Kan mooy 3 heures du matin? Lu nga koy lay artiste yi, man daal Youssou Ndour.
Conseil artiste yi lu baax, kon mën nañ jàpp.
Waaye déedéet.
Youssou Ndour dab ko du.
Déedéet, Youssou la man Youssou laa xel de.
Ah, Youssou day déranger de. Youssou day teel añ de. Youssou day teel añ de, day teel añ, teel tëdd, yaa ko wax léegi de.
Moo tax muy teel a way.
Moo tax mu teel a way.
Yow gën a tooy wasalaam.
Acca, mu ngi noonu. Merci fidèle ami internet MPROD TV, ñu ngi la ñu nuyu waat di leen sant bu baax a baax. Bu amee lu ci rafet, jàppale ne suñu borom la. Bu amee lu ci ñaaw, jàppale ne ñun ñii la, ndax toog ak Pawlish yombul. Di leen jox dox daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.